Confinement bi mu amee ba léegi moom, sant Yàlla, comme ñëpp ni ñu sant Yàlla rek, noonu la ñuy sant Yàlla. Kii nu ma ko dundee, man noonu laa ko dundee, man nu ma ko dundee, keneen noonu la ko dundee. Affaire bi moom métti woon na, méttiwul, ndax dogal bu xamante ne suñu borom moo ko wàcc si ñun. Est-ce que tu as compris? Président ñëw def sa mesure am, donc mesure président lu mu joxe moom dañ koy respecté ci dëgg-dëgg, donte ko métti na tamit, waaye lépp rek ci fagaru bi quoi. Waaw, loolu tamit lépp loo gis rek, xoolal fagaru la. Ñun balaa ñuy defar client dañuy laal suñu gel, takk suñu masque et tout quoi. Mais lu ci des moom dañ koy bàyyee suñu borom rek. Waaw, mais mesures yi ñuy wax moom ñu ngi koy def. Sincèrement de parler, fii képp kuy defaral client, balaa ngay laal client bi da ngay raxas sa loxo, laal sa gel, takk sa masque, soo ko defaral client bi. Donc client su ñëwee sax, est-ce que yaa ngi takkul masque, ñun amuñu système pour defar ko, ndax dañuy ñun tamit ay nit lañ quoi. Est-ce que yaa ngi feebar bu xamante ne yow doo xam fu mu jógee, virus boo xamante doo xam fu mu jógee, fagaru rek. Ah, man de du ma wax lu ma gisul. Ci lu ma gis, c'est la première fois comme yow yaa fi ñëw di ma interroger ci loolu. À part yow nag gisuma. Waaw, xëy na nag ñu ngi ñëw te dañoo egsigul rek. Xam nga rek ñun kese nekkuñu fii, affaire yi demee noonu, tout ça, tu as vu? Wala mun nañu ñëw ñu dal suñuy morom, yeneen morom ñu bañ a egsi fii, tu as vu? Mais en tout cas man gisuma leen ku dul yéen. Roi des tatouages, non, en fait le roi du tatouage dafa doon loo xamante ne dafa doon ci man, doon la ci man, jànguma ko, lu xamante ne suñu borom moo ma ko may. Soo xoolee fii aslem cat ba cat, soo taxee nga laajte Babylone, xam nañ ma fii. Képp kuy crayon, man maa la jàngal crayon. Képp kuy tatouage lu rafet, man maa la ko jàngal. Tey soo gisee lii yëpp am à cause de moi. Donc def naa fi 7 ans avant may quitter fii, ma dem Sacré-Cœur, nekk fa 3 ans, 4 ans ba c'est Babs, je pense que xam ngeen ko. Waaw, bon, waaw, mais client moom mu ngi am, dañuy foraat rek, dañuy foraat rek. Waaw, moo bañ a toog quoi. En fait xam nga léeg-léeg nga xëy am ñaari client wala ñetti client, moo gën toog sa gàlle, tu as vu? Xam nga too soogoon sa dal doo ko am. Te sincèrement di parler, léeg-léeg dañuy dégg lu métti ci job bi, léeg-léeg dañuy dégg ci métti ci lu job bi, parce que da ngay génn, xam nga am daje benn góor mun naa lii du liggéey góor Yàlla, est-ce que tu as compris? Mais loolu lépp ñun am nañu suñuy métier. Soo xoolee fii ñi fi yor ay diplôme dañoo bari, jàng ba yor seen diplôme dañoo bari, est-ce que tu as compris? Mais doo yor say diplôme nga teg ko say armoire nga naan da ngay xaar say diplôme, mais fallait que nga xool benn affaire bu xamante ni mën na la soutenir tuuti, tu as vu? Donc nit lépp loo ci nekk rek, xoolal, amal si sa fulla, amal si sa jom, donte que da ngay dégg ay sac, parce que lu ñu lay wax, est-ce que soo ko niroo loolu zéro lay yem, est-ce que yaa compris? Man moom lu ñu may wax graaw coono du amul problème, liggéey jige la, liggéey jige la, coono y a pas de sous-métier.
Waaw, impact bi moom amoon na si suñu liggéey bi bu bari doole sax, parce que coronavirus bi dafa nekk loo xamante ni ba mu duggee si réew mi ba léegi, au contraire da ngay jël sa xaalis di frais, mais liggéey amul, parce que ñun suñu liggéey dafa ànd ak xew. Maanaam bu nit bu fekkee xew amul rek, dañoo dakkal xew yi rek, day jouer suñu liggéey bu baax. Léegi nit ñi dañuy def tudd biir nekk wala ay takk yoo xamante ne takk yi simple la, léegi dañuy déplacé wu dem ba seen biir kër yi di leen defaral. Mais comme nu mu doon doxee, xam nga fii bu dul événement, bu dul dara, day fees dell, dañuy fees, am ay clients, am nañ ay nit quoi. Mais ba corona bi duggee ba léegi, ba si korite gi sax, liggéey bi na mu waroon demee dëgg-dëgg demee. Waxoon naa ko, waxati ko, parce que nit ñi moom fépp foo xamante ni doon lañ doon defee fa la ñuy xar di defee, te ñooñu loo leen defaree, koo si defar lu baax loo xamante ni allergie wul wala amul infection wala amul dara, foo nënti nekk si àdduna dina la wër. Waaw, au contraire kay déplacement lañ dul mën a def par événement, parce que nit ñi mënuñu leen fi bàyyi dem di wuti ñeneen. Waaw, loolu nag wàllu infection la quoi, parce que am na ñuy dugg si art bi, si liggéey bi, ñoo xamante ne xamuñu nan la ak naka la. Événement bi événement la ñuy dugg si liggéey bi, fekk nit koo xam dafa yor produit bu noir wala produit bu marron wala produit bu rouge, nga ne yow da ngay créer produit bu noir, yaay xool loo neex nga defaree ko, fekk ni loolu wóorul, mën na infecté nit ki. Looloo waral infection yi di am. Mais koo xamante ni mi ngi depuis 2015 ba léegi mu ngi nekk si art bi, yàgguma si na donte, mais boo gisee nit ñi wuy si ma, parce que liggéey bi ni nga ko orienté, maanaam seetalee ko noonu, moo tax nit ñi di la wër si. Parce que fii sama place bi ay jabar député dañ fiy ñëw, ay ñoo xam ne ay avocat lañ, te Yàlla xam na ni buñ toogee fi mënoo koo xam si ñoom tant que fekkoo leen seen biir kër yi doo ko xam si ñoom. Waaw, loolu nag xam lan moo koy maye, mooy liggéey bi set, def loo xam produit yoo xam te ni du infecté benn nit, te aussi tamit du leen gaañ. Waaw, loolu la quoi. Waaw, loolu waaw kay, foofu nga wax na lañ bëgg, lañ la bëgg a wax xamal tuuti, parce que ñun ñuy liggéey wàllum art, ñun ñuy liggéey wàllum art, di liggéey pose ongle, cils, tatouage, henné, Ñun ñu koy liggéey, ñun art reconnaître wuñu, ñun art sax yëgul ni ñun ñu ngi si dëkk bi, mais ñun de yëgal, ñun teg nañ suñu bopp ni ñun ñu ngi si biir dëkk bi, parce que ñun dèjà ñun ñooy embauché ay nit lu toll ay 10 personnes di leen fay chaque weer, te musuñoo taxaw ne état jàppale ñu juróomi dërëm. Dëgg la nag, yittewoo nañ jàppale, mais ñun basé wuñ si ñoom quoi, parce que ñoom recruté wuñ ni ñun yëguñu ni sax ñoom ñun ñu ay nit, te dañuy fay impôt, di dagg place, di fay ay 10 personnes chaque mois, di nga fere lu mu dee ay 750 000 yoo xam te ne yaa koy fay ay nit. Mais loolu sant Yàlla la. Bu fi nekkul woon lay gën a métti. Nit ñoo xam te ne yaa ngi leen yor 5 ans, di ba may am 20 ans ba ni ma amee 25 ans, maa ngi ànd ay nit di leen fay. Kon loolu ak sant la quoi, nekkul loo xam te mais aar moom wax dëgg fa Yàlla moom yaakaaruñ si état. État moom wax dëgg fa Yàlla moom bu fekkee ñoom rek la moom garaawul, ndax ñun duñ toog ba prêt banque sax duñ ko def, parce que rek bañ ko ñu yeb quoi. Mais dinañ liggéey di bokk suñuy natt yoo xam ne ay bëccëg 10 000 la di weer di tegg. Waaw, métier moom wax dëgg fa Yàlla moom nekk na loo xamante ni man mi wax dëgg fa Yàlla moom su ma état jëloon di ma fay chaque weer 1 million du ma dem. Man moom man Bébé Dora, su ma état jëloon di ma fay 1 million par weer du ma dem, parce que man liggéey bi xam naa fi ma mën a yóbbu, te xam naa li ma mën a lii, te gis naa samay royukaay ñoo xamante ni si métier bi lañ nekk. Métier bi tey moo leen may lu ne, moo leen may ay 4x4 yi ñuy dawal, moo leen may immeuble, moo leen may seen kër ci biir Ndakaar. Xam nga këru Ndakaar du ay caaxaan. Waaw, man na yàgguma 5 ans, mais su Yàlla suturaal na ma. Waaw, ba am naa lu ma rëddal sama bopp, moomal ko sama bopp. Waaw, loolu ak cant la quoi.